Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd ak yéen ba léegi way ci alqiraa ci kitaab al arbain annawawiya. Ñu war a door tey bismillahi tabaraka wa taala ci alxadis arrabiu ashara, 14eelu xadis. An Ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ixda salaas: alsayibu zani, wannafsu binnafs, wattaariku li diinihi, almufaariqu liljamaa. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Ci xadis Ibnu Mas'ud bi radiyallahu anhu, dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne du dagan deret doomu aadama bu nekk jullit ñu tuur deretam lu dul ci ñetti mbir, lu dul ci ñetti anam: asayibu zani benn, wa nafs bi nafs, ak attaariku li diinihi almufaariqu lil jamaa. Dana ñëw leeral yu munta ñàkk ci yu aju ci ñetti melokaan yi nga xamante ne dañuy wax ni moom mooy usuul, mooy cosaan bépp deret bu dagan ci lislaam ñu daldi koy tuur, ñu daldi jël bakkinu borom. Buñ ko jàngatee dëgg-dëgg jàngat, bu ñuy gis ni dafay dellu ci benn ci ñetti, dafay dellu ci benn ci ñetti. Waaw, bépp deret nag, bépp deret bu dagan ñu daldi koy tuur, boo ko settantalee tuuti dana am ci benn bu muy dellu ci benn ci ñetti yi. Qaala shaarix xafidahu llah, mu ne diine islaam dafa ñëw ngir sàmmal jullit ñi juróomi mbir yu mënta ñàkk ngir ñu sàmmal leen ko, ngir nit ñi seen àdduna ak seen diin yépp mën a ñoŋ, mën a baax. Mënta ñàkk ñu sàmmal leen juróomi mbir. Bi ci jiitu mooy ñu sàmmal nit ñi seen diine. Naka la ñuy sàmmal nit ki seen diine? Ci rey ki nga xamante ne moom dafa murtad, ki nga xamante ne dafay foowee diine, yatalaab bi diin. Sàmmal tamit nit ñi seen xel. Lislaam dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seen xel. Ngir ci ban anam? Ci sàmmal doomu aadama yi lépp li nga xamante ne dafay yàq seen xel wala dafay yóbbu seen xel ci ay xeetu mbir yi nga xamante ne dafay muur xel, dafay tax nit màndi, yu mel noonu, ci ay drogue wala ci ay sàngara. Waaye dafay sàmm tamit bakken, dafa ñëw tamit ngir sàmm nit ñi seeni bakken. Ngir lan? Ci ban anam? Ci qisaas min al qaatil, ci ñu teg daan bu ñu nattatle ci ki nga xamante ne moom tooñ na, ñu daldi koy def comme moom lu mu def. Ka tooñ ñu teg ko daan. Daan boobu ci ban anam la?
Duñ koy def comme moom li mu def. Naam. Wa xifzul maal, ak tamit dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seen alal. Lislaam dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seen alal. Bi qat'i yadi saariq wa qaati'i at-tariq, ngir sàmm ñi seen alal ci ban anam? Mooy ka sàcc, jamono bu ñu gëstuwee mbiram ba mu dëgg ni moom sàcc la, sàcc na, ba ñu xayma tamit li mu sàcc mu toll fu mu war a toll ngir ñu dagg loxo, ñu daal di dagg loxo. Waaye tamit ngir noonu tamit ngir sàmmal nit ñi seen alal ci lépp li nga xamante ne ay xeetu dogaale la. Wa xifzul ird, juróomeel bi, sàmmal doomu aadama yi seen der ci nit ñi bañ a nekk ci ñenn ci nit ñi bañ a nekk ci deru ñeneen di ci wax naka sudul noonu. Waaw. Kon mu ne ka nga xamante ne moom dafa nekk ci der, dafa wax ci deru jullit, tuumaal ko ci njaaloo walla def ay njombe, ay kàccoor, yujlad samanina jalda, kooku duñ koy dóor ay yar lu tolloog 80 yar, lu dul mu indi ñeenti seede ya nga xamante ne dañuy dëggal moom li mu wax. Wa illaa bu ko deful ñu daldi koy dóor yar yooyu le. Loolu yëpp ngir lan? Ngir sàmm deru jullit ñi, nit ñi nekk ku bañ ku tëb wax ci deru moroomam. Kon loolu mu ne dafay ñëw di sàmm askan yi, di sàmm der yi, bàyyi tamit nit ñi daldi ciy xuus, ubbil buntu nit ñi daldi ciy xuus. Mën na indi ay, dafay indi ay feebar, zina ci société, dafay yóbbu tamit kersa. Waaye danger bu ci nekk mu ne danger bu mag a mag mag la. Kon juróomi mbir yi lislaam dafa ñëw ngir daldi koy sàmm, ngir daldi koy sàmm. Mu ne looloo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daganul deret doomu aadama bu nekk jullit ñu daldi koy tuur deretam, ñu daldi tuur deretam. Loolu tax mu ne fa man shahida an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah fa innahu daxala fi lislam wa xaruma damuhu wa maaluhu, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: umirtu an uqaatila annaas xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salaa wa yutu zaka, fa ida faalu dalik asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislam wa xisaabuhum ala allah. Ñaari xadis yi, xadis bi ñu jàlloon ak bii, ñoom ñaar du ñuy mottalante. Loolu tax mu ne fa man azhara al islam qabilnaahu waxtaramna damahu wa irdahu wa maalahu wa saara axan lana, fala yajuuzu attaaddi alayhi illa ida irtakaba axada thalathati umurin, fa innahu yuxillu damahu walaw kaana musliman xifzan liddarurat. Wa hadihi al umur hiya: benn lan? An nafs bin nafs. Képp ki nga xamante ne moom feeñal na lislaam ci biti, feeñal na lislaam ci biti mooy nataqa bi shahadatayni, wax na ñaari baatu seede yi ci biti, kooku des koy ormal, des nay ormal deretam, kenn du ko tuur, ak deram kenn du ci tàbbi, ak alalam tamit kenn du ko jël. Waaye tamit dafay daldi mujj nekk mbokk ñeel na. Daganul tamit jamono boobu nit ñi di daldi jalgati ci kawam, lu dul mu def benn nag ci ñetti mbir yi. Ngir bu defee benn ci ñetti mbir yi, lislaam rek dafay ñëw ngir sàmm lan? Juróomi mbir yu ñu tuddoon sànq. Kon bu ci njëkk, an nafs bin nafs wal qisaas. Qaala taala: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu. Kutiba yani furida, wal qisaas fardun ida talaba bihi almajni alayhi aw waliyuhu, wa yajibu ala wali al amr an yunaffida alqisaas xifzan liddima.
Kama qaala taala: wa lakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab laallakum tattaquun. Bi ci jiitu, ku rey bakken, bakken ak bakken, bakken ak bakken, ku rey bakken. Rey bakken nag, loolu borom bi duñ ciy tudd lu bëri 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 ci jël bakken. Amaana loolu ña ciy gën a indi ay faram-fàcce alfuqaha mooy ñii di wax ci wàllu atey. Looloo tax dinañ xaaj, da nga leen di dégg ñuy xaaj rey bakken ci ay xaaj: rey boo xamante ne nit ki moo ko tey, qatl boo xamante ne amd, nit ki moo ko tey, wala qatl bi nga xamante moom xata, dafa juum mu rey, wala shibhu amd, wala rey joo xamante ne moom dafa niru lool ni moo ko tey. Bu ci nekk nag ci ñetti borom xam-xam yi indi nañ ci ay anam yi nga xamante ne lii ku ko gis ñu xam ne lii tayeef la, moo ko tey, wala lii fuñ ko gisee mën nañ xam ne lii njuumte la, wala lii niru na tayeef. Waaw, bu ci nekk ak attem bi nga xamante ne amu na ko, am na ko. Borom bi azza wa jalla daf ñoo wax ba léegi ci téereem bi ni ñii gëm farataal nañ ci ñoom alqisaas. Waxoon nañ alqisaas mooy uquuba, daan la bu ñuy teg ki nga xamante ne moom dafa jalgati ci keneen ci def ko lu mu def nit ki. Kon loolu mu ne farata la. Kañ lay am nag? Bu nekkee imma mu ne ki ñu tooñ moom moo sàkk loolu, wala ay mbokkam daldi sàkk loolu. Jamono boobu dafay war ci ña jiitu jullit ñi, ka yor mbiru jullit ñi, mu daldi dawal àtte boobule ci kaw kooku ngir sàmm deret, ngir sàmm deret. Waaw, ngir loolu pouvoir moo koy def. Loolu pouvoir moo koy def, du benn benn ci nit ñi ñoo koy def tey jii tey. Waaw, mënuñoo jàpp fii sàcc tey jii tey ñu ne kaa ñu dagg loxo, déedéet, déedéet. Wala ñu jàpp fii njaaloo ñu ne kaa la ñu teg at ka ñu teg ko daan sàngam, déedéet. Loolu afraad al mujtama, benn benn ci nit ñi, nekkul ñoom la ko Yàlla, nekkul ñoom la ko sharia gàll, déedéet. Loolu xukuma moo koy def. Waaw, bu ko defut, ndax keneen mën na ko taxawee? Déedéet. Bu ko defut, keneen mënu koo taxawee. Ñoom ñoo am droit appliquer loi yu mel ni le. Waaw, ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dëgg sa loxo, ku wax nangam tuumal ñu dóor la ay yar, lu atte yu mel noonu. Xukuma, pouvoir moo koy def. Amma benn benn ci nit ñi, loolu daganul ci ñoom ñu daal di koy def. Kon ci loolu la borom bi ak wax ñu ba léegi ci ni atte bu mel nii def ko, def ci nekk xayaat, dund bi, maanaam dafay desal ay bakken. Fu ñu ko def dafay desal ay bakken. Loolu tax mu ne fa ida turika alqisaas sufikat dima wa intashara alxawf wa ru'b fi lmujtama. Saa yu nit ñi demee ba atte yu mel ni lañ dali koy bàyyi, amatul rey, amatul dagg loxo, amatul dara, lan mooy xew? Ku mu neex rek jóg lan jalgati ci kaw nit ñi, tuur deret, jël alalu nit ñi, bëri lool ci société bi. Waaye mu ne amma ida qutilat nafsun waxida zalima irtadaa aljamii. Waaye nag bu nekkee jël nañ kenn ki nga xamante ne rey na bakken, ñu war la lépp daje ngir bakken boobu la ñu daldi koy jël, ñu daldi koy faat moom ci boppam ci kanamu ñenn ci ay nit, loolu dana tax ñeneen ñu bëri ci société bi daldi deltu gannaaw ci jëftin bu mel noonu. Waaye jamono boobu tamit société bi am kaaraange, wa amina al mujtama wa xuqinat addima, nit ñi tamit seen deret daldi fegu. Waaw, wa hada la yakunu illa fi l islam. Loolu atte yu mel ni doo ko gis lu dul ci lislaam.
L'islam rek mooy ñëw di teewalal deretu nit ñi, alalu nit ñi, deru nit ñi, diine nit ñi. Waaye amma al anzima, anzimatul kuffar, anzimatul bashariya, fa innaha tamna al qatl wa taxmi al zalim wal mu'tadi wa tusaidu. Amma nag loi yi nga xamante ne moom loi yéeféer yi la, loi yéeféer yi, waaw, tëralin yi nga xamante ne ay doomu aadama ñooy toog di ko xalaat, di naan ku def lii nañ la def lii, ku def lii nañ la def lii. Doomu aadama ñoom ñooy toog di ko xalaat. Loi yooyu da ngay gis ni loi yu mel nii da ngay daal di gis ci lu gën a bëri dafay ñëw di protéger, di aar ki nga xamante ne dafa tooñ. Ñaata ci ay nit ñi nga xamante ne seen tooñ lu fës la, waaye da ngay gis loi yi di leen aar. Waaw, loi yi di leen aar, am na droit jël avocat, am na droit nangam, am na droit nangam. Waaw, bal dañ koy dimbali, waaye wala tarxam almajniya alayhi. Amaa nag ki ñu tooñ moom du ko, loi yi du ko yërëm de. Waaw, loi yi du ko yërëm. Mën nañ rey say doom, rey say mbokk, jël sa alal, waaye mën na loolu yëpp mën na bañ lan, mën na bañ mujj fenn. Waaw, maanaam nit ki mën na cee perte, mën na bañ mujj fenn. Kon loi yu mel nii mu ne ñëwul ngir yërëm société bi, déedéet, ñëwul ngir yërëm société bi, dafa ñëw ngir yërëm kay ñay tooñ di jalgati, di leen aar ñoom. Waaw, waaye mu ne dayoo ñooñu li ñu leen mën a teg ci ay daan mooy lan? Yaxkumuuna alayhi bis sijn, liñ ma dayoo liñ ko mën teg rek mooy lan? Daal di koy tëj kaso diir sàngam, diir sàngam, topp mën nañ ko baal, ñu daal di koy génnee foofu. Waaw, mën nañ ko tëj kaso ay ati at, wala tëj ko sax kaso madal xayaat per ngir dundam, wala ñu tëj ko benn diir, topp ñu daal di koy génne. Waaw, kon mu ne nit ñi, loi yu mel ni ci yenn ci ay béréb nit ñi ci li ñuy nekk di dund. Waaye da ngay gis ni tey jii tey bu nekkee dëgg-dëgg atte ba maanaam loi yooyu atte wuñu. Loi yi bu nekkee dëgg-dëgg atte, loi yooyu atte wuñu. Waaw, amma bu nekkee tamit appliqué tamit dëgg-dëgg daan defuñu ko. Waaw, doy ngir doyul lekk tey jii tey nit ñi ñu daal di koy teg yenn ay daan, déedéet. Waaye mënta ñàkk tey jii tey bu nekkee dafa aajowoo lan ñu daal di fayul ki nga xamante ne moom lañ tooñ, ñu daal di koy fayul. Waaw, kon mu ne loolu yépp ci yërmande borom bi azza wa jal la bàyyeekoo ci atte yu mel nii. Athaani mu ne athayibu zani, athayib azani. Athayib mu ne mooy ki nga xamante ne moom takk na joteeg ki mu takk, imma mu nekk jullit wala du nekk jullit, ci takk bu wér bi nga xamante ne lislaam nangu na ko, bi maanaam lépp luy daje ngir ñu mën a seede ni loolu lan la, takk la, loolu am na fa. Loolu bu amee kon ka def loolu moom fekk na lan, fekk na boppam, fekk na boppam ci takk boobu. Fa ida zana ba'da dhalika zawaj saara min al mufsidina fi l ard. Bu duggee ci sëy ci anam bu ko lislaam tëralal, mu wëlbatiku njaaloo, kooku lu muy wane mooy kooku dafa jóg ngir yàq ci kaw suuf. Lan moo tax? Li annahu adraka xurmata al arad wa jarraba azawaj fa laysa lahu udhr fi taaddihi. Lan lay soxlaate ngir dem feneen di njaaloo di sikk ak beneen jigéen? Am na lu ko doy, am na lu dagan, am na Lu dagan, lan lay soxlaatee ngir wutiwaat leneen? Moo tax loolu lu muy wane rek mooy mbonte bu nekk ci nit, mbonte bu nekk ci jëmm jooju, mbonte bu nekk ci jëmm jooju. Ngir wa indahu ma yughnihi bin nikah, am na lu ko doy ci am na soxna, lan lay wutiwaat feneen? Looloo tax fa ida zana fa hada, mu ne fa ida zana fa hada dalilun ala xubsihi. Bu wëlbatikoo nag dem jote keneen, beneen jigéen, njaaloo, loolu màndarga la buy wane ni kii mbonte dëgg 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 moo nekk ci moom. Wa annahu yuridu lan alchar wal fasad, fa hada yustabaaxu damuhu wa yuqtal bi kayfiyatin xaasa, wa hiya arrajm, bi an yurjam bil xijaara xatta yamut, xatta yamut. Kon ka def loolu, kooku dëgg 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 ku bëgg la, dafa jóg ngir lan? Ngir yàq. Dees nay daganal nag deretam ci rey ko ci anam buñ ko jagleel, mooy lan? Daldi koy sànni ay xeer ba mu faatu. Loo tax mu ne wa hada, lii lu bëree la lool ci ay bind yi nga xamante ne dikk na ci kitaab ak sunna ak jëfu jullit ñi ñuy dëggal lan atte bu mel nii. Waaw, ngir atte la, tëralin la min xududillah azza wa jal. Waaye mu ne wala yakfi annahu yuqtal bi sayf, doyul, kooku kenn waru koo rey ak jaasi, déedéet. Sayibu zani laa yajuuz, daganul ci nit ñi daal di jël jaasi daal di koy rey, déedéet. Waaw. Bal la budda an yurjam wa fi majma lan annaas ala niya min ajli an yartadia albaaquun. Kooku des koy sànni ay xeer ba mu daal di faatu. Ci loolu Ibnul Qayyim daal di wax rahimahullah ni xikma xereñ ba léegi bi tax ñu koy sànni ay xeer, ñëwuñu rek lan coro ko jaasi, mbir mi yem foofu. Séq bi mu séq ak jigéen bi nga xamante ne daganul ci moom, maanaam bànneex boobu mu ci amoon, bànneex boobu mu ci amoon, ba bànneex bi lan daj lan yaramam yépp, ba bànneex bi daj yaramam yépp. Mu ne kazalika, noonu tamit dañ koy tegee uquba, mugal bi nga xamante ne dinañ ko mugal, boo xamante ne nu mu yëgee woon bànneex ci yaramam yépp, noonu tamit lay yëgaatee lan mettit tamit lan ci yaramam yépp. Wa hada min maxaasini l islam, lii bokk ci lan taar taar islam. Waaw, mooy raj. Nekkul comme yéeféer yi lu ñuy wax, wala yenn ci ay jullit yi nga xamante ne ñu dul jullit jeexintal dañoo jeexintal ci ñoom jeexintal bu am doole lool, ba ñuy wax ni atte yu mel nii ay atte lan la, ay atte sauvage la, lii ay mbiru sauvage la, waaw, ay mbiru bàyyi ma la lii, waaw, dafa ñaaw trop, waaw, déedéet, dafa rafet trop. Waaw, ngir def loolu awalan awal bu dul dara, xukm bu mel ni, atte bu mel ni, ci kan la bàyyee ko? Ah, ci borom Yàlla la bàyyee ko. Waaw, ndax la bàyyeekoo ci Yàlla mën naa ñaaw? Déedéet, aslan aslan loolu mënta ñaaw. Maanaam borom Yàlla jël du digal mukk lu ñaaw, déedéet, wala lu bon, déedéet. Saaniyan, lu ñu wax sànq mooy def loolu sàmm ay der, sàmm nit ñi ci ay der, sàmm nit ñi ci ay feebar. Ban moo ëppal, ban ci ñaari moo ëppal njëriñ lan jullit ñi? Bu nekkee nit ñi booyal nañ leen, booyal nañ leen, booyal nañ leen, société boo xam nit ñi booyal nañ leen, nit ki tiitul masalan tey ji tey Joteeg ndaw si, joteeg kële, joteeg kële, joteeg kële, am fii doom, lan ay askan mu nekk lan ay askan yuy dugalante. Waaw, ay askan yuy dugalante, ay askan yuy tasaaroo ba dootuñu xam deret bi ak deret bi ñoo bokk wala deret bi ak deret bi bokkuñu. Loolu ci benn wet la, loolu ci benn wet la. Waaye def tamit beneen wet bi nga xamante ne lu muy jural nit ñi ci ay xeetu feebar. Looloo tax mu ne loolu sàmm nit ñi ci loolu dafay atte yu mel ni dafay yóbbee nit ñi ba léegi ci sàmm nit ñi ci ay feebar yi nga xamante ne moom dafay alak doomu aadama. Ngir jëfti ñu mel ni bëri na lu muy indi ci gannaawam ay xeetu feebar, ay xeetu feebar yu bon. Loolu tax mu ne siiw na benn feebar ci jamono ji, mu ne an marad al aydaz. Al aydaz mooy sida lay wax fii, sida lay wax, sida. Waaw, mu ne bi nga xamante ne tey jii tey dugg na ci ay sociétés yu bëri bëri fa lool. Waaw, mu ne bi sababi lan? Mu ne feebar boobu du ñu wax ni sabab bi ko indi mooy zina, njaalo ak wàllum góor jigéen. Waaw, mu ne ay junni nit, ay junni nit daal di faat nañ ci feebar boobule ci sabab lan? Ñaawteef bu mel nii. Wa lihada yaqulu jalla wa ala: wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Qawluhu, mu ne wala taqrabu zina, mu ne wallahu azza wa jalla lam yaqul la taznu faqat. Mu ne borom bi azza wa jalla waxul bu leen njaalo, déedéet, waxul bu leen njaalo, waaye lu mu wax mooy leen laa taqrabu, bi maanaam utruku al asbaab allati tuwassilu ila zina. Waxul bu leen njaalo, waaye lu mu wax bàyyi leen sabab. Dafa tere nit ñi asbaab yi nga xamante ne tey jii tey soobu ci dana yóbbee nit ñi ci ñaawteef boobu, ci ñaawteef boobu. Lu mel ne min nazar, waaw, xool bu xaraam, safar al mara bi duni mahram, tabarruj an nisa, sufurihinna wa ixtilaatihinna birrijal, hadihi min asbaabun lizina. Mu ne jëf yu mel ni xool yu xaraam, jigéen buy tukki ci dul mahram, muy ànd ak ci góor gi nga xamante ne daganu ko, ak jigéen yuy wuññeeku seen taar ci biti, wane seen kanam, wane seen taar yépp ci biti, ay góor ak jigéen daa iman di jaxasoo ci béréb yépp, asbaabu li zina. Loolu moom waaqe. Waaw, tey jii tey boo xoolee tey jii tey société bi nit ñi di dund, nit ñi di ñuy wax tey jii tey njaalo dafa bëri. Lan mooy indi njaalo bi? Zina bu bëri lan moo ko indi? Mbir yu mel ni moo ko indi. Ay jigéen yi wuññeeku seen awra, jigéen yi nga xamante ne daanaka solatuñ yére, ay góor ak jigéen lan jaxasoo fan fépp, béréb yépp góor ak jigéen daal di jaxasoo, école yi jaxasoo bu metti, waaw, béréb liggéeykaay yi jaxasoo, bépp béréb bi nga dem rek tey de góor ñi ak jigéen diñ fay jaxasoo, jaxasoo bu loolu natiija loolu ci ban, loolu ban résultat lay indi? Jàmm, jàmm? Déedéet, déedéet. Mooy loolu moo tax al fawaxish, mbonte da ngay gis dafay bëri. Waaw, wa kulluha, mu ne yépp nag sharia dafay di ko tere ngir lan? Loolu yépp bi maanaam lan? Di la tere lan? Di awalan tere lan? Xool lu xaram. Day ñëw di la tere ngay xool lu xaram, muy tere jigéen muy tukki bi duni maxram, muy tere tabarruj, jigéen ñi génnee seen taar, wuññi seen awra, jaxasoo góor ak jigéen, yépp diñ ko def ngir lan? Yépp sharia da ko ñëw di ko tere ngir lan? Ngir fattal nit ñi bunt ci ñu bañ a tàbbi ci ñaawteef yu mel nii, ci bañ a tàbbi ci ñaawteef yu mel nii. Bëri na ki nga xamante ne moom tàbbi na ci ñaawteef, tàbbi na ci ñaawteef, benn ci mbir yi lay tàbbi. Waaw, benn xool Wala nit ki moom da gaddul basar, da maddul basar. Waaw, loolu dafa yóbbu nit ki ci ay fawaxish. Waaw, te fi'lan loolu li ñu wax ni lu am la. Waaw, lu am la. Waaw, am na ay nettali ci jamono salaf, ay nit ñi nga xamante ne tàbbi nañ ci ay fawaxish ci li leen ko may benn nazara, benn xool bu mu xool, loolu yóbbee ko ba mu tàbbi ci naka sudul noonu. Waaw, ay ixtilaat, ay nit ñu bëri tàbbi nañ ci naka sudul noonu. La tax ñu tàbbi ci yenn ñaawteef yi mooy lan? Daa iman di jaxasoo ay góor ak ay jigéen. Waaw, daa iman jaxasoo. Doomu aadama moom lan la? Doomu aadama lan la? Doomu aadama du malak. Waaw, doomu aadama du malaaka. Waaw, doomu aadama du malaaka. Waaw, dafay am na loo xam, am na limite yi nga xamante ne tey jii duñ la ko tere, bul jéggi fii. Ak amul iman, amul dara. Waaw, bul jéggi fii, bul jéggi fii. Waaw, boo fa jéggee lan moo la fay fekk? Lu la fay fekk rek mooy lu safaanoo ak lan, ak la taxoon jéggi woo foofu. Athaalithu qaala mu ne attaariku li diinihi huwa almurtad. Kon qaala mu ne ñetteel bi nga ñetteel jëmm bi nga xamante ne tey jii tey dagan na deretam daal di koy tuur. Attaariku li diinihi, ka bàyyi diineem. Kan mooy ka bàyyi diineem? Mooy ka murtad, ka génne ci diineem, dellu gannaaw ci diineem, duggoon na ci mu daldi la génnaat. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: man baddala diinahu faqtulu. Képp ku soppi diineem, nekkoon ci lislaam, jékki-jékki génnaat ci, faqtulu, kooku jël leen bakkenam. Waaw, waaye tamit ba léegi kan mooy jël bakkenam? Xukuma mooy jël bakkenam, nekkul benn benn ci nit ñi moo koy def, déedéet. Ngir moom shahida wa atarafa anna hada din xaq wa daxala fi lislam, thumma ba'da maarifatihi wa iqtinaa'ihi yartad, fa hada dalil ala fasadi. Mu ngi ni seede na, nangu na ni lislaam dëgg la. Waaw, mu dugg ci lislaam ba ñëpp xam ni dugg na, mu nekk ci topp. Gannaaw bi mu nanguwee loolu doy ko, mu daal di ne, mu daal di génnaat, bàyyiwaat ko. Loolu lu muy wane rek mooy màndarga bi muy wane mooy mbonte bu nekk ci moom. Fa hada yuqtal xaddan ximaayatan lid diin min at-talaa'ub. Jëmm ju mel noonu kooku yuqtal xaddan, dañ koy rey xaddan, amul sang, amul jullee, amul suul ci bàmmeel lan jullit ñi. Waaw, ngir lan? Ngir sàmm lan? Diine nit ñi di ko foowee. Nga diine du foowukaay comme jamono ji nit ñi niñ koy foowee. Waaw, jamono ji nit ñi ni ñuy foowee diine moo raw fuuf ni ñuy foowee bal football. Wallahi, nit ñi ni ñuy foowee diine l'islam jamono ji moo raw fuuf nit ñi ni ñuy foowee ak bal. Waaw, bal sax da nga ko yërëm, xool fi nga koy dóor, xam nga doo ko dóor du koy yàq. Mais l'islam, allahu almustaan. Waaw, lu leen neex, lu leen neex. Ngir tamit tëjal nit ñi, jullit ñi yoon yàqkat yi ci ñuy lan, ñuy yóbbaale ñeneen ci lu mel noonu. Ngir mu ne am na ñenn ñi nga xamante ne ñoom dañuy dugg ci lislaam ci biti, wax ni nit ñi dugg nañ ci lislaam, mais maanaam ñu ngi ci lislaam, topp ñu daal di wax ngir ñu wax ni du ñuy dugg daal di génnaat. Ngir lan? Ngir ñu wax nit ñi ni dugg nañ ci lislaam bi ñu nekkoon, gisuñu ci dëgg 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 moom lu yëwén la. Waaw, lu yëwén la. Waaw, nit ñi nag tey jii tey mën nañu gis jëmm ju mel noonu am imma bu nekkee jëmm ju mel noonu, nit ñi am na fu ñu ko teg ci lan, ci muus ak xel ak mën a xalaat, des koy topp, dinañ ko topp ci lu mel, dinañ ko topp lan ci lan, Ci jëftin bu mel noonu, jëftin bu mel noonu. Ñan ñoo koy topp? Wala boog ñan ñooy wax loolu ni la tax mu génn ci lislaam du lenn lu dul lan? Kii ku muus la, kii ku am xel la. La tax mu bàyyi dafa am na fu mu ko teg. Waaw. Walaw annahu raa fi hada din xayran lamartad. Hakada yaqul almunafiqun wa diaaf al iman. Fa ida qutila fa inna annas yaxtarimuuna ad-din wa yatawaqafuuna an altalaa'ub bih. Ñoo koy wax lu mel noonu mooy diw mi boroom xel la, ku mën xalaat la, bu génne, bu deltoo gannaaw ci diine bu mu nekkoon rek, dafa fekk ni diine boobu yéwénul dëgg-dëgg yéwén. Loolu ñu koy wax mooy al munafiqun, naafiq yi ak ñi nga xamante ne ñoom seen ngëm lu lompoñ la lool. Jëmm ju mel noonu nag, buñ jëlee bakkenam, jamono boobu diine nit ñi dinañ ko ormal. Waaw, dinañ taxaw tamit ci bañ koo lan, ci bañ a foowee diine ci. Looloo tax zaman bi nga, jamono bi nga xamante ne tey jii tey l'islam dafay teg ay daan, du ñu bàyyi dara, du ñu bàyyi dara. Moo tax dañuy nettali benn xissa, benn nettali ci jamono yu njëkk. Benn ay nit duñ doon tukki, bi ñuy tukki ba ci biir àll bi, jékki-jékki mu tàmbale taw. Ci biir tukki bi mu tàmbale taw. Bi muy taw, kenn ci mbooloo mi ne: "Ah, uude baa ngi wis ay deram." Lii la wax. Mu ne: "Uude baa ngi wis ay deram." Moom, lan la ma ci wax jooju, lan la ma ci wax jooju? Uude baa ngi wis ay deram. Mooy uude bi lu mu namm mooy, uude baa ngi wis ay deram, mu ngi taw ñoom seen kaw. Mu ne uude baa ngi wis ay deram. Lu mu namm ci uude kan? Borom bi azza wa jal. Der yi mooy ñoom. Waaw, mais uude baa ngi wis, xam nga, uude buy defar day, der bi da koy lan? Da koy wis, mun uude baa ngi wis ay deram. Nit ñi wax, wax tasaaroo na. Jékki-jékki am ñenn ñu nekkoon ci béréb boobu, ñu ne kii wax bi mu wax nii du wax joo xamante dañ ko war a bàyyi nii. Wax ji di law, wax ji di law ba ñu yóbbu ko ci borom dëkk bi. Waaw, uude baa ngi wis ay deram. Waaw, moom bu ñëwoon fii jamono ji Sénégal moom. Wax ji di dem, wax ji di dem ba yegg ci borom dëkk bi. Borom dëkk bi, borom dëkk bi woo ulama yi nekkoon foofu jamono boobu pour ñu ñëw wax jooju waa ji wax, ñu daldi koy jàngat, xool ndax waa ji moom lan mooy àtteem. Ñu woo borom xam ulama yi ñëw wax, ñu werante seen biir, wax, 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 ya ulama dëkk bi yëpp woo ngir wax jooju rek. Waaw, wax, wax, wax ba fi mu mujj, ñu ne déedéet, waa ji, wax bi mu wax nii jarul tey jii tey ñu koy teg ay daan, nañ ko bàyyi mu dem. Ñu bàyyi waa ji mu daal di dem. Buñ ko bàyyee mu dem, am beneen boroom xam-xam bu nekkoon beneen béréb, beneen dëkk, mu dégg wax ji, mu ne déedéet, wax ji lii war ñu ko bàyyi nii. Mu ñëwaat ba ci buur bi, ne buur bi woowaatal boroom xam-xam yi ñëw, ñu ñëw, waa ji li mu wax ñu waxaat ci. Waaw, waaw. Buur bi convoqué waat leen boroom xam-xam yi, waaw, ak waa ji ak alim boobu, ñu ñëw, ñu nekkaat ci wax ji, wax, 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 ba boroom xam-xam bële indi leen ay lay yi nga xamante ne ñoom mënuñu ko delloo, ni kii duñ ko war a rey. Noonu waa ji ñu teg ko daan. Ci lan? Uude bi mu ngi wis ay dara. Uude bi mu ngi wis ay dara. Da nga gis tey jii tey, nit ñi jamono ji ni ñu amee sañ-sañ, ni ñu amee sañ-sañ ci wax. Xam nga loolu bu amee rek mooy nit ki dafa am kaaraange, xam na ni moom lu munti wax ci lislaam dara du ko ci dara, Dara dara du ko ci fekk. Waaw, da ngay gis jamono ji yàggul dara, ay nit taxaw fii di woote ay yonent, ay Kolda, ay yonent. Waaye ànd ak loolu nii di leen defal, ànd ak loolu da ngay gis nit am ñoo xam du ñu wax tey ji tey ña amuñu droit, am ñoo xam amuñu droit sax yenn kàddu yi ñu daldi ko yor jëmale ci jëmm ju mel noonu, wala boog ci mbooloo bi nga mel noonu. Waaw, mooy loolu lu muy indi mooy moom kooku bu waxee keneen dana génnaat feneen, amaan na li waa ji wax wala fii waa ji yemoon sax moom mu jéggi foofu. Wa qawluhu almufaariqu lil jamaa qiila huwa, mooy kii nga xamante ne moom dafay génn topp ci njiitu jullit ñi, mooy ki nga xamante ne dafay génn topp ci njiitu jullit ñi, mu daldi teqatlikoo ak mbooloo jullit ñi. Waaw, kon lii lu muy jàngale fii mooy njiitu jullit, njiit ku jiite ay jullit, kooku kenn warul génn topp ci moom, kooku kenn warul génn topp ci moom. Fileeg dem na ba nekk njiit, ba nit ñi seedeel ko ni kii lan moo jiite, kooku dafa am àq, kooku dafa am àq, dafa am sax àq bu feddaliku lool ci nit ñi daldi ko koy jox. Ci lan? Ci déggal ko, ci topp ko, ci lu dul mooy Yàlla, ci déggal ko, ci topp ko. Masalan tey ji tey bu ñu waxee njiit, tey ji tey masalan ñun fii kan lañ ci namm? Du ay association, déedéet, déedéet, du ay association wala ay parti wala yu mel noonu, déedéet. Waaw, lu ñuy wax liñ namm tey nii bu ñu waxee njiit mooy njiitu réew mi, Macky Sall masal mooy njiit. Waaw, loolu l'islam la, du politique comme ni ko ñenn ñi di wax, déedéet, du politique, du politique, du dara, mais lii l'islam la, diin la, lu ñuy diine woo Yàlla. Waaw, nekk na njiit, dafa war ñu daal di koy déggal, dafa war ñu daal di koy topp ci lu dul mooy Yàlla. Dafa war ci ku ko mën laaye biir daal di koy laaye biir bi turuq shar'iyya. Dafa war ñu daal di koy ñaanal Yàlla. Waaw, dafa war ñu daal di koy ñaanal Yàlla fépp nag, di ko ñaanal Yàlla ci minbar yi, nit ñi di ko dégg, di ko ñaanal Yàlla ci place yi, nit ñi daal di koy xam. Waaw, dafa war tamit mbaax bi muy def, mbaax bi muy def, nit ñi daal di koy wax ci kaw, nit ñi daal di koy jot. Waaw, njuumte ya nga xamante ne da koy def ngir nit la rek comme nit ñëpp. Waaw, nit la comme nit ñëpp. Njuumte ya nga xamante ne moom lay tàbbi, daganul njuumte yooyu nit ñi di ko wax, di ko siiwal, déedéet, laa yajuz, daganul, daganul ñuy wuñ ay awram. Waaye kay la war mooy mbaaxam ñu koy tudd. Waaw, léeg-léeg ñenn ñu ne la deful mbaax, defu fi dara, defu fi dara, defu fi dara, def fi dara, njiit bi deful dara. Loolu gis nga, loolu ku xamul dara, ku réer rek moo koy wax, wala boo ka nga xamante ne amaan na yow ba fondement l'islam yi jéemoo koo lijjanti ba xam dëgg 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 lan la. Tey jii tey, mais lan moo may nit ñi tey jii tey ñun ñu toog fii ñu nodd? Ah, lan moo may tey jii tey nit ñi tey jii tey, yow tey jii tey ñu ne nga azan, tey jii tey nga génn jàpp, sol sa xamis, ñëw fi taxaw julli ci jàmm, après lan la? Lan moo ko sabab? Lan moo ko sabab? Amul sabab, amul sabab. Lan moo ko sabab? Ah, nguur gi moo ko sabab moom. Lan moo tax nga yëg ni yow am nga benn kaaraange bi booy dox ci biir réew mi, ragaloo lan, yenn Yenn lor yi ragaloo ko, parce que xam nga ni am na ay lan, am na ay nguur gaa ngi fi. Waaw, nguur gaa ngi fi ak yeneen mbir yu bëri yuy dellu tey ji tey ci nit ñi seen dund. Waaw, lan moo tax tey ji tey nga taal courant mu ñëw, nga ubbi robinet mu ñëw, commerce di dem ba ceeb ñu koy indi ngay lekk, kan moo koy indi? Kan moo koy indi? Nguur gi moo koy indi. Ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, kan moo ko def? Tali yi ngay daw, kan moo tabax? Kan moo defar tali yi nga ciy dem? Kan la? Ak yeneen. Aj bu jotee, ñan ñoo koy toppatoo? Ñiy dem aji def seen farata ak yeneen. Te nguur gi def fi dara. Moo tax la xas nguur, xas ko, wuññi awraam, loolu bokkul ci lislaam, bokk ci sunna, du sunna. Ah, yeggul foofu. Xas nguur, ah, dajji nguur comme ni ko ñenn ñi di jàppee, kooku njàmbaar la. Loolu du jàmbaar yax. Am ñoo xamante ne dañuy wax tey ji tey diw jàmbaar la, day taxaw ci minbar bi lu ko jàmbaar, kooku du jàmbaar. Ah, am ñoo xamante ne foofu asxaabul manahij al batila, ñoom jàpp nañu tey ji tey al adawa dëgg tey ji tey, ah, lan la? Baynahum wa bayna al xaakim. Est-ce que loolu saxiix wér na? Déedéet. Est-ce que loolu wér na? Am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ni nit ñi la leen la lañ nekkee tey jii tey ci jafe-jafe. Asxaabul manahij al batila dañ jàpp tey jii tey ni nit ñi lañ nekk ci jafe-jafe ak ay lor, ku ñu ko teg mooy nguur bi. Nit ñi loolu lañ jàpp. Waaw, wala nit ñi jàppuñu loolu. Nit ñi loolu lañ jàpp. Nit ñi dañ jàpp tey jii tey ni nit ñi liñ nekk tey jii tey ci ay jafe-jafe, nguur gi moo ñu ko teg. Moo tax nga gis ku jóg rek ñoom lay dal. Njuumte la, njuumte la, njuumte bu mag. Looloo tax ñu jóg kuréel yooyu di xeex lan? Nguur. Parce que dañoo jàpp ni nguur gi moo leen tooñ ba tey jii tey lu ñu bëggoon amuñu ko, nguur gi moo leen xañ seen àq. Déedéet, xukuma bi tooñul, xukuma bi tooñul ba nit ñi, ba mu war ci nit ñi, nit ñi daldi samp ndënd noonoo ak xeex ngir ñooñu. Déedéet. Ña tooñ, ña tooñ nit ñi dëgg-dëgg tooñ mooy du'aat ila shirk ak kufr ak dolaal. Ñoo tooñ nit ñi. Boo bëggee loo xeex, xeexal ak ño, xeexal ak kan? Ak ñooñu. Ngir wallahi jafe-jafe, bépp jafe-jafe ñooñu ko teg, ñooñu ko teg. Billahi aleyk, mës ngaa dégg yow minal ayyam, mës ngaa dégg yow minal ayyam njiitu dëkk bi ne kaa leen jébbalu ci ma? Moom day wax loolu, kaa leen jébbalu ci man, kaa leen jox leen ma seen bopp. Mës ngaa dégg ci njiitu réew mi mu ne jox leen ma seen bopp, ma téye seen àllaaxira? Mës nga ko dégg yow? Ah, mës ngaa dégg njiitu réew mi muy daawa nit ñi daay man ci ay baayam ak maamam ne nit ñi dellu ci ñooñu saa su ne? Déedéet, ñooñu jëmuñu wet boobu. Waaw, ñooñu jëmuñu wet boobu. Waaye kay Ña lor nit ñi dëgg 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 mooy ñay yàq gëm-gëm ak pas-pas nit ñi. Waaw, yàqute bi foofu la jóge, yàqute bi foofu la jóge. Ngir lan? Ngir gis nga nit ñi woo nit ñi ci shirk ak bida, loolu mooy indi réew mu jaxasoo, dara dootu fa am, dara dootu fa baax. Du sécurité mooy am. Shirk fu mu nekk du sécurité mooy am, du kaaraange mooy am, du lan, du koom mooy am, du koom mooy am, du sécurité mooy am, du koom mooy am, du jàmm mooy am. Ngir loolu bépp société bi nga xamante ne mbir yii dafa samp, da ngay daal di gis yii dafay teggeeku, mënuñoo ànd mukk. Waaw, am kaaraange dëgg-dëgg, kaaraange ak lan dund bu lan bu tey, bu tey. Loolu àndut, du mës ànd tamit ak réew mi nga xamante ne wala béréb bi nga xamante ne lan achar wal fasad ci shirk bida dafa lan dafa wasaaro mukk. Kon mu ne gannaaw loolu, ki nga xamante ne dafa génn topp ci njiitu jullit ñi, mu fësal tamit ni amul topp ñi ñu jiite nit ñi, kenn waru leen topp. Waaw, mu génn topp ci njiitu jullit ñi di ci woote ber mbooloo, fa innahu yuqaatal daf'an li sharrihi, kooku des nay xeex ak moom ngir jañ, ngir puus loram. Waaw, ngir puus loram. Tey jii tey ñenn nit ñi liñ bëgg ci réew mi, loolu du indi ci jàmm mukk abada. Jóg leen ñaxtu xeex, lan mooy am? Deret buy tuuru, ay bakken daal di dem, deret buy tuuru, ay bakken daal di dem, jàmm dootul am. Nit ñi mën nañ dem dem ba doo talati sax lan julli jàkk sax doo ko talati, comme nu mu amee tey jii tey ci réew yenn réew yi, rawatina réewu arab yi. Ngir képp ku jàng wala képp ku xool histoire tuuti, histoire tuuti ci réew yi, yenn réewu arab yi, ay Tunisie, ay Libye, dëkk yooyu yëpp tey ji boo xoolee tey jii tey lu bu bul wax sax at yu jege ni tuuti tey jii tey, waaye delluwaatal gannaaw ay 50 at, ay 50 at gën a dellu gannaaw, nga xool réew yooyu dëgg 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 nu ñu nekkee woon. Xam la ngay gis, dangay gis réew yooyu jamono yooyu l'islam dafa samp woon, am ay nit ñuy jóg ngir liggéey l'islam. Yàlla nattoo leen ak ay njiit, ay njiit yi nga xamante ne ñenn du ñoo jóg ngir xeex leen, waaye ba xeex bi amee gis nga fi mu mujj. Am na ay dëkk yoo xamante ne dem nañ ba tëj ay jàkk, ay jàkk dañ koy tëj. Du corona de, fekk corona amul, dara amul, yaa dara amul, ay jàkk dañ koy tëj. Waaw, ngir lan? Ngir fitna, ngir fitna yu mel ni. Looloo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Xuzayfa, jamono bi nga demee ba yenn fitna yi dana ami, fitna yu màgg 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 dana ami. Xuzayfa ne ko bu ñu demee ba fitna yooyu nit ñi daal di koy jot, lan nga may digal? Talzam jamaatal muslimin wa imaamahum. Waaw, ne ko talzam jamaatal muslimin wa imaamahum. Waaw, na nga takkoog mbooloo jullit ñi ak seen njiit, nekkal ak ñoom, nekkal ak ñoom.
Mu ne in lam yakun jamaa wala imam, yonent mu ta'tazil tilka al firaq kullaha. Buñ demee ba mbooloo amatul, njiit amatul nag, lan ngay def? Nga wut sa mbooloo bopp. Mbooloo amatul, njiit amatul, da ngay dem ci yeneen mbooloo yi? Déedéet. Ta'tazil al firaq kullaha, bul bàyyil mbooloo yépp. Amul association, amul ay mouvement, amul association, amul parti, amul dara. Daganul nga daldi askanale sa bopp ci benn ci mbir yi. Waaw, toogal yow kese ba faatu dikkal. Amul parti booy dem di fa bokk, amul association booy dem di inscrire, amul mouvement booy dem di bokk. Déedéet, kuréel yëpp ba ko, kuréel yëpp ba ko. Kon ci loolu la wax mu ne lii dafay waral ni almuslim, jullit, dafa war a takkoo mbooloo jullit ñi ak seen njiit. Waaw, du tàqalikoo ak ñoom, ngir képp ku tàqalikoo ak mbooloo jullit ñi, samp noono, kooku yelloo nit ñi daal di xeex ak moom. Ngir lan? Ngir lan? Ximaayatan lil amn, ngir sàmm kaaraange, sécurité ci dëkk dafa am solo. Waaw, kaaraange ba amul dara, dara, dara mënta am. Maanaam kaaraange bu amul, sécurité bu amul, tey jii tey dara mënta am. Lépp lu nit ki di def, lépp lu nit ki di sóobu ci wàllu diin ak àdduna yépp, dafay fekk lan am ba pare, am sécurité am ba pare. Ci ngay tal dem wuti dépense, ci ngay tal dem jàkk, ci ngay tal lan lijjanti lu bëri waaye loolu bu amul dara mënta am. Ak ngir sàmm kaaraange, waaye tamit sàmm lan? Mbooloo jullit ñi. Waaw, sàmm tamit kàddu jullit ñi daal di nekk benn. Waaw, ci nit ñi di ko foowee wala di yàq bay tuddee bay askanale ni doomu aadama yi ku nekk am na sañ-sañ tey jii tey ci lan, ci gisin ci yenn mbir yi nga xamante ne tey jii tey ñi jiite dëkk bi dañ koy maanaam bi maanaam dañ koy def. Xam nga loolu yàqute bu mag la tey jii tey. Am na mbir yoo xamante ne est-ce que ñëpp ñoo ci war a àddu di ci wax? Est-ce que ñëpp ñoo ci war a àddu di ci wax? Wàllu faj, ñi jàng faj ñoo ko war a wax. Wàllu tabax, nañ bàyyi ingénieur di ci wàllu wax. Waaye yenn point yi nga xamante ne tey jii tey léeg da ngay dégg nit ñi ci ñu koy sulli yenn débat, ay débat ñi ciy wax, loolu du seen cër, xamuñu ko. Loolu du seen cër, xamuñu ko. Wàllu doxal réew, wàllu doxal réew, yaa xi, est-ce que loolu dafa yomb ba tey ji tey ku nekk am sañ-sañ tey ji tey di ci wax doxal réew? Est-ce que loolu lu oyof la ba kii jaay dàll wala kii ku nekk am sañ-sañ tey ji di ci wax? La am na ñoo xamante ne seen xam-xam ci loolu la jëm. Bàyyil ñooñu daal di ciy wax. Amoo ci xam-xam, noppi. Kon mu ne lislaam dafa ñëw ngir sàmm mbir yu mel ni le. Waaw, ci tënk kàddu gi mujj bi mu wax mu ne ci la war mooy nit, mooy jullit fileeg wane na lislaam ci biti, nit ñi nañ ko seedeel lan? Islaamam. Waaw, waaye tamit bu kenn yëkkati bi maanaa kàddu ngir lan? Ngir woo nit ñi ci ku nekk am na sañ-sañ sa gisin ci réew nga daldi koy woyale. Déedéet. Waaw, ngir loolu dafa indi yàqu, dafa indi yàqute, dafa indi tamit lan? Nit ñi seen diine ñu daldi ciy dellu gannaaw ci lu bëre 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 bëre, ak tamit di jam lan? Diine, ak tamit di jam tamit ña nga xamante ne ñoom ay am na mbaax bu nekk ci ñoom. Kon mu ne liberté boobu ñuy wax, loolu neen. Waaw, liberté boobu ñuy wax, loolu neen, maanaam nit ki dafa libre Ci gëm lu ko soob wala joxe xalaatam, déedéet. Doomu aadama liibreul comme ni ko nit ñi di wax. Fii doomu aadama ci kaw suuf bi, suuf Yàlla bi, kenn amul benn xurriya, déedéet. Kenn amul benn liberté comme ni ñu ko waxee tey jii, xurriyatul mu'taqad, liberté nga gëm lu la soob, loolu baatil, loolu nen amul. Kenn amul droit gëm lu la soob. Nit ñépp la war ci ñoom mooy ñu gëm lu leen Yàlla gëm loo, ñu gëm kitaab ak sunna, loolu mooy li war. Amma ku nekk am na droit gëm lu ko soob, déedéet. Loolu yàq, loolu kufr la, loolu kéeféer la. Kenn amul droit gëm lu ko soob. Maanaam Yàlla dafa sàkk nit ñi ngir ñu daal di koy jaamu. Nekkul Yàlla dafa sàkk ngir ku nekk daal di lan gëm lu la soob nga jaamu lu la soob. Kon ci loolu la wax mu ne lay tënk wax ji yëpp mooy li ñu waxoon sànq, la yonent bi tudd ci xadis bii. Ibn Rajab dafay wax ni yii mooy usul, cosaan yi nga xamante ne bépp deret bu ñu tuur dafay dellu ci benn si ñetti. Bépp deret nag, bépp deret boo xamante ne gi ñëw nañu war koo tuur, boo ko jàngatee tuuti, al fuqaha di ñuy wax tey jii tey ni ci ñett yi lay dellu, ci ñett yi lay dellu. Masalan tey jii tey lan a sayyib, lan sayyibu zani. Lan moo tax fuqaha yi ñu ne koo xamante ne ata rajulan yuqtal, ku jote ak góor duñ koy rey ngir lan? Intihaak farj xaraam la def, dafa pëyam da ko def fu mu ko war ta def, waaw. Wala jote naag, wala ñu ne fuqaha jote naag benn xale bu ndaw, xale bu ndaw masal mooy li ñuy tuddee la nu mu tudd sax, waaw. Mooy kooku dafay dugg lan fii lay dugg, sayyibu zani lay dugg, sayyibu zani lay dugg. Waaw. Ci lan moo tax tamit ba léegi yenn ulama yi di wax koo xamante ne daa i yenn kay woote, masalan tey jii kay woote ci yenn ci ay xeetu bida yoo xamante ne weddi Yàlla la wala yenn mbiri yuqtal. Lan moo tax fuqaha yi di wax loolu? Ngir kooku des koy dugal ci lan, ci fan? At-taariku li diinihi mufaariqu lil jamaa, foofu lañ koy dugal. Loolu tax ñu ne haadi salaas, ñetti mbir yi dafa ñëw nekk al usul yi nga xamante ne ci li ñuy mën a sukkandiku ngir tuur deret. Beneen leneen lu dul li, boo ko seetee tey ji tey ay banqaas lay nekk, ay banqaas lay nekk yoo xamante ne des nay dellu ci benn si ñett yi. Mooy lan? Sayyibu zani wa nafs bin nafs wa taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa. Kon hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.